في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتيله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت وفجري في الدياجي ومنقذي في الصعاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة بها أنال وطري. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, ñooy ñëw di continuer li aju maanaam ci tafsir bi. Ñu war a tàmbale ci lan tanaalu birra xatta tunfiqu mimma tuhibbu wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bi alim. Sunu borom neen lan tanaalu, doo leen am birra, maanaam mbaax, doo leen am yool, doo leen am aljana, xatta tunfiqu, lu dul da ngeen dépensé, mimma tuhibbuuna, ci lenn li nga xam ne bëgg ngeen ko seen alal. Wa ma tunfiqu, lépp loo leen dépensé, min shay'in, ci mbir mu mën a doon, moo xam mu baax la wala bu bon, fa inna Allaha, naka Yàlla, alimun, aji xam la, bihi, ci lool. Nee na nit ki du mën a dépensé li muy dépensé, du ko mën a jariñ mukk, du ci mën a am yool mukk, lu dul dafa fekk lu mu gën a bëgg mu dépensé ko. Waaye loo xam ne bëggatoo ko, boo ko dépensé doo ci am yool. Boo lekkee ceeb bi ba mu des, nga xam ne desul lu dul jox xar yi, nga ni joxal taalibe yi, kooku doo ci am tuyaaba. Waaw, da ngay fekk li nga xamante ni bëgg nga ko, maanaam nga xamante ni dégg nga am nga ci soxla, nga dépensé ko, Yàlla soogul dégg nga maanaam lay yool. Waaye loo xam ne amatoo ci soxla, nga ne am Yàlla jox la, kooku Yàlla du ko nangu. Yàlla lu baax la bëgg. Aha, wane ni tamit mimma tuhibbuuna, ci lenn li ngeen bëgg. Waxuñu nga dépensé sa alal yëpp. Min shay, leeral na foofu tamit dégg nga lépp loo leen dépensé, moo xam lu baax la wala lu bon, Yàlla sunu borom tabarakallah dana leen ko fay. Seydina Omar radiyallahu anhu, bi nga xamante ni Abu Musa al-Ash'ari, bi nga xamante ni mooy maamu Abu Hasan al-Ash'ari, bi nga xamante ni dégg nga moom moo bind ci tawxid, di wane dégg nga intiqaad bi nga xam ne saxaaba yi moom nañu yoroon. Mos na dégg nga ibbi Kisra, mooy xeex ak waa Kisra ba jàppaleen dégg nga jaam. Seydina Omar daal de yónnee pour ñu jaay ko fa benn jaam, jaam bu rafet. Jaam bi ba mu ñëwee nag, Seydina Omar jàng aaya bi lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu, rek mu ni dégg nga jaam bi goreel naa la. Kon xam nga loolu Seydina Omar bëggoon na ko, waaye nag tabarakallah xam nañ ni dégg nga lu baax balaa nga koy mën a am, foog nga fekk li nga xamante ni bëgg nga ko, nga dépensé ko soo koy am lu baax. Di junjaale foofu tamit yéeféer yi, lépp loo xamante ni ñoo ngi koy tabax ci ay hôpital, di ko tabax dégg ci ay dispensaire, di ci faj nit ñi, loolu du leen mën a jariñ. Waaw, ndax lu tax du leen mën a jariñ? Ndax dañoo gëmul Yàlla. Lépp lu nu dépensé rek ñoom yéeféer, dégg nga fi ak gëmul Yàlla rek, habaan manshura lay doon. Mu bàyyi loolu, mu ñëw ci aaya bi. Aaya bi nag li ko tax a wàcc, yahudi bi ñu gisee yenent bi di lekk gëléem ak di naan soowu gëléem, dañoo wax ni yow yenent, yow yaa ngi ciy dégg nga yoonu Ibrahima, te Ibrahima daawul lekk gëléem, daawul naan soowu gëléem. Sunu borom daal leen wax ni leen loolu ngeen wax amul, ndax Ibrahima da daan lekk gëléem di naan soowu gëléem. Te loolu yent Yàlla Yaqub la. Yent Yàlla Yaqub, Yàlla da ko tegoon benn feebar, feebaru pooj, siditu pooj buy metti.
Moom nag ku bëggoon yàpp gëléem la ak soow. Keroog bi nga xamante ni feebar na, dafa niseroon ni Yàlla bu demee ba nga xamante ni wér na, dana bàyyi daal yàpp gëléem ak soow. Ba nga demee xam bu mu demee ba nga xam ne Yàlla teggil na ko feebar bi nag, tabaarakallaa, ci la ko bàyyi. Te dégg nga Ibrahima, dégg nga moom moo jiitu yent Yàlla Yaqub. Yent Yàlla Yaqub mi ngi ñëw, dégg nga, ci gannaaw, dégg nga, Ibrahima. Kon yahud yi li ñuy wax noonu, dégg nga, maanaam amuñu ci benn, dégg nga, maanaam dalil bu dëgër. Lu dañuy wax noonu waxu kiñaan rek ak, dégg nga, bëgg, dégg nga, di la saboote. Loolu la sunu borom di wax ni kullu taami, bépp ñam, kaana nekkoon na moom ñam ba, xillan di dagan ak dagan masdar la, li bani israila, ñeel waa bani israil, illaa ma ndare la nga xamante ni xarama araamal na ko israilu yaqub ala nafsihi ci boppam. Ndare la nga xam ne Israil muy yent Yàlla Yaqub araamaloon na ko boppam, te muy, dégg nga, yàpp gëléem ak soowu gëléem. Te loolu min qabli njëkk na antu nazala ñuy wàccee tawreetu tawreet, lu njëkk ñuy wàccee tawreet la. Xul waxal yow yent Yàlla Muhammad ni leen fatu indi leen bi tawreet ci tawreet, fatluha ngeen jàng ka, ngeen leeral dëggu li ngeen wax yéen yahud yi. In kuntum negam nekk ngeen saadiqiina di way dëggu. Li ngeen di wax bu fekkee dëgg la, indi leen tawreet ngeen jàng ko. Xam nga loolu nekkul ci tawreet, waaye Yàlla dafa def fatu lamar googu, lamar goo xam ne taw bi maanaam amar goo xam ne saboote la daal. Yow xam nga ni lii nekkul, li nga koy wax ni ko indil li nekkul. Mi ngi mel na nga xam ni néeg bi baraada nekku ci, nga ni ko sa waay bu fekkee néeg bi baraada mi ngi fi, génnee ko. Waaw, loolu la. Loolu alxuraan du koy def, la ñuy tuddee, dégg nga, taw bi muy saboote, leen di saboote. Yahud yi nag Yàlla am na ñam yu xeetu ñam yoo xam ne da ko araamaloon ci ñoom, ndax ñoom dañoo nekkoon ay nit ñu bon a bon sax, ndax lu tolloog 70 yenent rey nañ ko, dégg nga, ci benn bëccëg, ñoom yahud yi. Te tamit ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne dañ daan daganal, dégg nga, jàpp alalu nit ñi, nangu alalu nit ñi, di lekk riba, di tooñ. Ku bëgg a dem ci Yàlla, dégg nga, ñu fexe laa baare ba nga bañ a, dégg nga, xalaat Yàlla, di def yu bon rek. Tabarakallah. Yàlla nag daal di araamal, dégg nga, ci ñoom lépp lu am wee ak nag ak bëy ak xar ak, dégg nga, seen graisse. Loolu nag lu tax ñu araamal ko ci ñoom, bew gi ñu bewoon rek. Yàlla def loolu, dégg nga, maanaam pour ñu yaru. Te boo xoolee Yàlla da leen a teral bu baax a baax, waaye nag ñoom, dégg nga, fayunu Yàlla. Ndax boo xoolee yenente yu baree bare, dégg nga, Yàlla mu ngi leen yebal, dégg nga, ci yahud. Ay yahud nun, waaye bon gi nu bon ak yées gi ñuy yées yooyu yemunu ci, waaye dañuy jàpp yenente yi, dégg nga, maanaam rey. Ñoom ñëpp nu rey. Tabaarakallah. Ñu fekk ñoo xamante ni ay jaamukatu Yàlla nun woon lool, ñu jàpp leen tamit rey lu tolloog, dégg nga, maanaam ay junne yi nit sax yoo xam ne ay jaamukatu Yàlla nun ci ñoom, ñu jàpp leen tëral rey. Sunu boroom nee na fa man iftara, képp ku fent, alallahi ci Yàlla, kaziba ay fen, min baadi zalika, gannaaw bi nga xamante ni lay leer na, gannaaw bi nga xamante ni lañu araamal, dégg nga, loolu yent Yàlla Yaqub moo ko araamaloon boppam, waaye du ci jamono Ibrahim. Nee na fa ulaayka yooyu gaa humu ñoom zalimuuna, ñoom ñooy ñi jéggi dayo, dégg nga, ci dëgg dem ci ay caaxaan. Dafa def xasru sifa alal mawsuuf, ñii dong kepp ñooy tooñkat yi. Ñu koy wax, dégg nga, tawkidul xasri. Ndax boo xoolee ci lexmera dañuy wax ni ñaari alam, ñaari maarifa su fekkee dañoo ñëw rek xasru la, waaye damir bu doxee seen diggante rek day tawkid xasru bi, da koy dëggal. Sunu borom nee na xul waxal yow yent Yàlla Muhammad ni leen sadaqa dëggal na Allahu Yàlla ci lépp lum leen di xabaar dëgg la. Fattabi'u, topp leen, millata Ibrahima, diine Ibrahima bi nga xamante ni maa nga ci. Diine Ibrahima moom xanifan, lu jeng la walis diine yëpp jëm ci diine lislaam. Wa ma kaana, nekkul woon Ibrahima minal mushrikina, di ñuy bokkaale Yàlla. Ibrahima bokkul woon, dégg nga, ci ñi nga xam dañuy bokkaale Yàlla comme yéen yahut ni ngeen di bokkaale Yàlla. Sore na, sore na ko. Aaya bi muy wax nag mi ngi wàcce keroog bi nga xamante ni yahud yi gis na ni yenent bi di jublu, dégg nga, maanaam Kaaba ga, ndax yeneen saa salaam Baytul Maqdis la daan jublu. Waaye gannaaw gi nag, ndax loolu mi ngi ko wax keroog bi mu demee Madina, muy jublu Baytul Maqdis, gannaaw gi nag muy jublu, dégg nga, Kaaba ga. Ndax yenent Kaaba ga la daan jublu, waaye bi mu ñëwee Madina, Madina xam nga foofu yahud yaa fa ëppoon te Baytul Maqdis nañu xam. Sunu borom nag ni ko del jublu Baytul Maqdis, muy juutu, muy jublu foofu, di jublu foofu ba mujj gi tabaarakallaa, gannaaw gi dégg nga Yàlla ni ko jublul, dégg nga, léegi Kaaba ga nag. Te fekk yenent moom daanaka Kaaba ga la mos a bëgg di jublu. Yahud yi nag commencé, dégg nga maam, di ko saboté, naan kaa dégg nga xibla bi ngay jublu tabaarakallaa nekkul, dégg nga maanaam, xibla bu fi jiitu. Waaw, sunu xibla daal moom moo fi jiitu, waaye du bi. Yàlla nag bëgg leen wax ni leen li ngeen di wax amul, ndax néeg bi nu njëkk a tabax ci kaw suuf, Yàlla ni dégg nga di leen fa jublu ñu fay jaamu Yàlla mooy Màkk. La leex ni inna awala baytin, naka njëlbeelu néeg, wudi a boog tëraleef nañ ko nu ciy jaamu Yàlla, li naa si ñeel nit ñi, lëlëzi mooy ba nga xamante ni bi bakkata nekk na ca Màkk. Bakka luxa la ci Màkka. Bakk dañ ko tuddee Màkka lu tax? Maanaam lu muy moxoñe, dégg nga, maanaam loosu bandi yeeg saay-saay yi nga xam ne jublu nañ ko. Loolu moo tax ñu tuddee ko lool. Am na ñu wax ni Bakka mooy barab bi jàkka ji nekk, Makka nag moom mooy, dégg nga, dëkk bi. Am na ñu ko teqale, am ñu wax daal benn la rek. Makka dañuy wax Makka di wax Bàkk. Aha. Moom nag malaayika yi ñoo ko njëkk tabax lu njëkk ñuy lu njëkk tabaarakallaa ñuy bind, dégg nga, Aadama. Gannaaw gi ñu tabax, dégg nga, maanaam Masjidul Aqsa. Seen diggante dox na, dégg nga, maanaam 40 ans. Aha. Kon Makka, Ibnu Abbas wax na mooy njëlbeelu néeg boo xamante ne aj nañ fa gannaaw tuufaan. Waaye bi nga xamante tuufaan ba, bi nga xamante ni Yàlla mi ngi alag xeetu yent Yàlla Noox, xam nga dafa leen alagee ci ndox ba ndox ma feree nag, dégg nga, néeg bi ñu njëkk, dégg nga, aj moom mooy Màkk. Te tamit mooy njëlbeelu néeg boo xamante ni feeñ na, dégg nga, tabaarakallaa, ci kaw ndox. Yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf ba pare, dégg nga, maanaam moom dafa nekkoon ci kaw ndox mi noonu rek, nekk benn fuurit. Waaw, Yàlla, dégg nga, maanaam tabaarakallaa, bind na ko lu njëkk, dégg nga, suuf si 2000 at. Kaaba gi moom moo jiitu suuf si, ndax dafa nekkoon benn genre fuurit noonu rek, nekk ndox, nekk fuurit. Ndax àddina bi ci boppam lu njëkk suuf sax di fi am, ndox moo fi nekkoon. Moom mooy njëlbeelu néeg boo xam ne Aadama tabax na ko ci kaw suuf. Keroog bi nga xamante ni malaayka yi wàccee nañu Aadama ci kaw suuf, dañ ni ko na ko wër. Ñun wër nañ ko lu tolloog 2000 at. Am na ñu wax ni barab bi nga xamante ni kaaba gi nekkoon na fi, lu njëkk, dégg nga, Aadama di ko tabax, nee nañu Darraax moo fa nekkoon, néeg bi ñuy wax Darraax. Néeg ba nag bi tuufaan bi ñëwee, ñu yëkkati ko yóbbu ko asamaanu ñeenteel, malaayika yi di ko wër foofu. Ñu daal di fay teg, dégg nga, maanaam tabaxaat fa beneen néeg muy kaaba. Kon néeg bu ñu njëkk a teg ci kaw suuf di ko jaamu daal mooy kaaba ga. Boo wuteeg yahudi la ñu wax. Nee na Kaaba googu mubaarakan, mbir moom muy nekk lu ñu barkeel. Barke nag buñ ko waxe mooy yiw boo xamante ni yiw bu bare bare la, ndax maanaam Kaaba daa bari yiw. Nee na mubaarakan, mbir moom muy nekk tabaarakallaa lu ñu barkeel. Nee na wa hudan, muy njub tamit lil aalamina, ñeel mbindeef yi. Jub la tamit, dégg nga maanaam ñeel mbindeef yépp. Nee na fii nekk na fa ayatun, ay aaya bayyinaatun yu leer nañ moom, dégg nga, ci biir Kaaba ga. Nee na lan moo fa nekk? Nekk na fa maqaamu Ibrahim. Maqaama Ibrahim, maqaama Ibrahim nag mooy fi nga xamante ni yent Yàlla Ibrahim taxawoon na fa, dégg nga, di tabax Kaaba gi. Ndax maam Ibrahima bi nga xam ne mi ngi tabax Kaaba dafa am doj bu mu taxawoon. Doj boobu mu taxawoon nag, dégg nga, tànk yi daf ci marqué. Waaw, tànk yi daf ci marqué ba dojoor yi, dégg nga, maanaam dugg ci biir. Loolu ba léegi marqué ba boo demee, dégg nga, maanaam Màkka danga ko fay fekk. Yooyu xar baax la, kéemtaan la, ndax moom Yàlla mayoon na ko bu dëggaan ci doj, doj yi day marqué, comme ni yeneen salaa salaam meloon. Yeneen bu dëggaan ci doj, doj yi day marqué, mais bu dëggee ci suuf si day marqué. Xam nga yooyu ay xar baax, tabaarakallaa. Ànd ak jamono li muy yàgg-yàgg yëpp, boo demee nag danga fay fekk maanaam jeexital yi nekk ba léegi. Kaaba gi nag am na beneen Yàlla, dégg nga, jagle gum ko jagleel. Xam nga boo xoolee dafa maqaam Ibrahima at fu bayaan na ci ayatun bayyinaatun, te mufrad la, waaye nag léegi daf ci taxañaale lu bare bare, ndax mufrad bi daf ko itlaax na ma ci yu bare bare, dégg nga, ci ay xar baax. Kaaba gi picc, dégg nga, du ko tiim, lu dul picc boo xamante ni, dégg nga, dafa feebar. Bu feebaree dafay romb foofu pour Yàlla, dégg nga, saafara, te bu koy romb rek Yàlla di ko saafara. Yooyu tamit xar baax la, te dara du ko tiim, dara mënu koo tiim. Ni waman daxalahu, képp ku fa dugg, kaana nekk na aminan, di ko am kóoluti. Kaaba ga boo fa daje woon ak nit, donte rayoon na sa baay ci arab yi, duñ la def dara, dan lay bàyyi. Kooku dégg nga kóolute la, garanti la. Ndax nit ki nga xam da ngeen noono, nga xamante ni daanaka boo leen dajee jaas yi tàkk, ah, ngeen daggante bopp, waaye boo leen dajee, dégg nga, maanaam Kaaba ga, tabarakallah, doo leen defante dara, danga koy bàyyi, dégg nga, maanaam ba ngeen daje feneen rek. Loolu Yàlla ma ngi leen di fàttali ni Kaaba gi jaloore boobu am na ko. Léegi nag loolu lu njëkk lislaam la, waaye gannaaw lislaam ñëwee nag, bu dee imaam Malik, imaam Shafi dañu wax ni képp ku rey nit ñu gis la ci biir Kaaba gi, danañu la fayu ci yow. Bu dee nag imaam Abu Hanifa dafa ni déedéet, kenn du fay ci moom, waaye dañ koy xatal, duñ ko jox mu lekk, duñ ko jox mu naan, ba mu génn ñu fayu ci moom. Yonent nee na képp koo xamante ni dee na ci ñaar, benn ci ñaari xurum yi, muy Madina wala, dégg nga, Màkk, Yàlla dana ko dekkal keroog yowmal xiyaam mu nekk ko am kóolute, Yàlla du ko mbugal. Ñi nga xam ne ay jullit nañ moo tax ñuy wax. Salaa salaam taxaw na, dégg nga, ci mbedd xajjuun, te boobu tabaarakallaa amul benn bàmmeel bu fa nekk. Mu ni Yàlla dina dekkal, dégg nga, maanaam ci barab bii ak ci xurum bii, nee na lu tolloog, dégg nga, 70 000 kanam yoo xamante ni seen kanam day leer ba mel na weeru Badar. Weer bu toll ci 14 jours nu muy leeree, noonu la seen kanam di leeree. Danañu dugg àjjana te Yàlla du leen xisaab, te danañu ràmmu, tabaarakàlla, lu tolloog 70 000, dégg nga, ci ay kanam. Yonente nee na képp koo xamante ni muñ na tàngooru Màkk, dégg nga, benn bëccëg rek, Yàlla dana la soreel, dégg nga, maanaam jahannama doxu, dégg nga, maanaam 200 at. Kon am na ay ngëneel yoo xamante ni maanaam nekk na foofu, dégg nga, maanaam ca Kaaba ga. Mu bàyyi lool, mu ni walillahi ala nnaasi xijjul bayti, wa farataal na lillahi ñeel Yàlla, nee na xijjul bayti, aj néegu Yàlla ba, ala naasi, Yàlla farataal na aj. Ci ñan la ko farataal?
Dégg nga maanaam ci nit ñi ñu aj néeg ba. Ci kan? Man istataa, képp ku am kàttan, sabilan yoon, ilayhi jëm ci moom. Képp koo xam ne am na kàttan rek mën a dem, dégg nga maanaam màkk, Yàlla farataal na ko ci yow. Man istataa, yenent bi da koo firee ku am yóbbal, am laxasaay boo mën a demee ba màkk, dégg nga xam ni doo am feebar, doo am dara, dégg nga, kooku Yàlla farataal na ci yow aj. Ci gisuñu ku mu wàcc daal, gisuñu ko ci jamono ji, ndax boo xoolee gaay yi ñuy dépensé ci ngénte yi, boo ko dajalee loolu di nga mën a dem màkk. Li ñuy wax ni maanaam balaa ngay dem màkk da ngay am kër, loolu du dégg maanaam wax ju taxaw. Yàlla dañuy dégg képp ku ko am dangaa war a dem. Chartaalunu balaa ngay dem màkk da ngay takk jabar, loolu du charte. Ku ko am rek mën nga dem, ndax farata la. Yonente nee na képp koo xamante ni mën nga dem màkk demoo, nee na kooku Yàlla nga dee ci yahud wala nasaraan. Yéen salaa salaam moo ko wax. Comme ni nga xamante ni ku bàyyi julli, dégg nga, tayka nu muy weddee Yàlla, kooku tamit nga xamante ni mën na aj ajiwul, kooku dégg nga génn na ci diine lislaam moom. Moo tax ku ko bàyyi booy dee doo dee dégg nga ci lislaam. Benn nga dee ci yahud wala nga dee ci nasaraan rek, waaye lislaam moom doo ci dee, ndax dafa nekk ci ponku lislaam yi. Waaw, képp koo xamante ni kon mën nga ko rek, maanaam na nga ko def lu njëkk a tële di ñëw. Bu fekkee dégg nga mën nga ko, tabaarakallaa, defoo ko dem ba tële ñëw, kooku da ngay am bàkkaar. Waaw, da ngay am bàkkaar. Kon sëñ moo tax sëñ di way ko ni yeneen nee na képp ku ñëwul ci ñun Yàlla nga dee ci yahud wala nga dee ci nasaraan. Kon farata la ci képp ku ko mën. Moo tax Yàlla wax ni waman kafara, képp koo xamante ni weddi na Yàlla wala nga weddi li nga xamante ni Yàlla farataal na ko te muy aj, fa inna Allaha, naka Yàlla, ganiyun, ku doylu la, anil alamina, walis mindeef. Yàlla ku doylu la, dégg nga, soxlawul benn mindeef. Nit ñëpp, jinne, malaayik, liñ koy jaamu yëpp jariñu ko dara. Moom mën na demal boppam. Waaw, moom mën na demal boppam. Léegi baatu wa man kafara, boo xoolee sunu borom baatu wa man kafara la jëfandikoo. Kooku day wax foofu ni képp ku ñëwul Màkka rek génn nga ci diine gi. Ku mën a aj ajo da ngay génn ci lislaam. Kon moo tax ñu mu ku ko mën même ci dox sax, boo ko mënee dégg nga doxal dem. Moo tax ñu ci bare mag ñi dañ daan dégg nga dox di dem Màkk pour aji. Moo tax imaam Maalik wax ni dox lu war la, dégg nga, ndegam am nga kàttan mën a dox ba màkk, lu war la. Gaa yi ñu ngi dox fii ba Espagne di jaar ci frontière yi, mu jaral leen lu ne. Kon loolu buñ ko defoon di nga aji. Xul waxal yow yent Yàlla Muhammad ni leen yaa ahla kitaabi, yéen dégg nga yahud ak nasaraan, li ma takfuruna, lu tee ngeen di weddi, bi ayatillahi, ci aaya Yàlla yi muy alquran, wallahu Yàlla shahidun, aji seede la, ala ma ci la nga xamante ni taamaluuna li ngeen di jëf, te dana leen ko fay. Xul waxal yow yenent bi, yaa ahla kitaabi, yéen ahlu kitaab, li ma tasudduuna, lu tee ngeen di mëdd ak di soppi, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, man ñi nga xamante ni amana gëm nañu Yàlla, ngeen leen di fen ak di nëbb melo yenent bi, tabxunaha, ngeen di sàkku de nga ci yoon yooyu, iwajan, yoon yu deng de jeng-jeng, wa antum, te yéen, shuhadaa u, xam ngeen bu baax a baax ni diine lislaam bi mooy diine bu Yàlla gërëm. Wa ma allahu, déet Yàlla, bi gaafilin, di sàggan, ama taamaluuna, ci li ngeen di jëf ci weddi Yàlla ak ci li ngeen di fen, yooyu yëpp Yàlla dégg nga dana leen ko fay. Mu bàyyi loolu, mu ñëw ci aay bi nga xamante ni sabab bi tax mu wàcc, mi ngi wàcc ci ku ñuy wax Shaas bun Qays, ndax dafa romb Aws ak Xasraj, ndax Aws ak Xasraj ñaari xeet nañu woon yoo xamante ni fuñ tolloon dañ daan xeex rek, xeex yu metti. Xeex nañ lu tolloog dégg nga ay junne at lu njëkk yéen salaa salaam di ñëw.
Yenent bi mu ñëwee nag indi lislaam seen biir, ci nunu juboo, commencé toog di waxtaan, di kaf, di ree, ba seen diggante neex daal. Chaas nag bi mu gisee, dégg nga, bu mu leen rombee gis ñu toog di waxtaan di reetaan, loolu metti ko, loolu metti ko. Mu ni daal mbooloo mi dinaa ko tas, ñi daal xeex gi ñu nekkoo woon démb ak dégg nga bañante gi dinaa leen ci delloo. Mu daal dee dégg nga yebal benn xale yahud mu dem toog seen biir pour mu fàttali leen li nga xamante ni xewoon na seen diggante ci ay xeex. Mu commencé dégg nga way ay way yoo xamante ni dégg nga waa Aws ñoo ko wayoon, ndax dañoo am xeex bu ñu xeexoon Aws dégg nga gañe leen. Commencé dégg nga di way wayu ŋàññ yi rek. Gannaaw gi dégg nga Xasraj daal di jóg, kenn ci ñoom daal di dégg nga maanaam tamit tontu, ñee tamit dégg nga jóg tontu, ñu bëgg jàmbaarloo dem ci xur ya nag war a taxaw dégg nga pour jàmbaarloo xeex. Yéen salaa salaam Jibril daal di wàcc ci moom ni ko demal sa gaa yi da nga ñu ngi bëgg a xeex de. Ba mu ñëwee ci la jàng aay yi seen kaw. Mu jàngee aay yi nag ba pare nag tabaarakallaa ñu sànni jaas yi daal di tàppante, kenn ku ne nekkaat sa jàmm. Loolu la wax: yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, in tutiu, su fekkee topp ngeen, fariqan kuréel, min allazina ci gaañi nga xamante ni uutu joxeef nañ leen kitaaba téere, yuraddukum danañ leen delloo baada imaanikum gannaaw ba ngeen gëmee, kaafirina di weddi Yàlla. Te wa kayfa takfuruuna, ana naka ngeen di wedde Yàlla? Istifham bi taajub la, tawbiix. Kon bu leen weddi Yàlla, naka ngeen wedde Yàlla? Nan Yàlla xéewal na la ngëm, nga gëm ba pare nga bëgg a dellu ci kufr. Te am na ñoo xamante ni loolu rek ñu bëgg ci yéen. Wa antum te yéen tutlaa def na jàng aleykum ci yéen ayatullahi aaya Yàlla yi, wa fiikum nekk na ci yéen rasuluhu ndawam muy yenent bi. Wa man ya'tasim képp ku moy billahi ci Yàlla faqat ca dëgg-dëgg hudiya gindeef nañ ko ila siraatin jëm ci yoon mustaqimin bu juba jub. Kon yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, ittaqu ragal leen laaha Yàlla xaqa tuqaat yi dëggi dëggi ragal Yàlla, ngeen topp ko tabaarakalla te bu leen ko moy, bu leen weddi Yàlla waay. Ah, fa taqu ragal leen laaha Yàlla mastataatum seen kemtalaay kàttan. Mi wax ni aaya bii nag moom moo folli aaya be. Wala tamutunna doo leen dee illaa wa antum ndaree yéen muslimuuna waaye ommatu ngeen. Waaw, bu leen dégg nga maanaam faatu dulul dégg nga maanaam da ngeen gëm Yàlla. Bu leen dee ci yahud de, bu leen dee tamit kazalika dégg nga maanaam ci nasaraan. Kon lan ngeen di def? Waatasimu na ngeen moy bi xablillahi ci diine Yàlla gi jamian yéen ñëpp, wala tafarraqu te bu leen teqale ko. Na ngeen moy ci diine Yàlla gi te bu leen teqale ko, ndax teqale ko baaxul, day jur fitna, da leen di yàqal yéen jullit yi. Kon aay bi bu ñuy wax ni dégg ngeen na ngeen mooy ci diine Yàlla gi te bu leen teqale ko. Kon aaya bi bu ñuy wax dégg ngeen na ngeen mooy ci diine Yàlla gi bu leen teqale ko, maanaam lii taxul nu koy wax comme ñi Sénégal ni ñuy doxee nii taxul nu koy wax. Xam nga da ngay fekk koo xam ni maanaam day woote nubuwa, ñoo xam dañuy woote ak yonent. Am na Sénégal ñoo xam ne duñu julli. Waaw, ngeen ni dégg nga yéen ñoo ñëpp benn ngeen, nga bëgg jël aaya bi ni wa'tasimu bi hablillahi, na ngeen mooy dégg nga maanaam ci diine Yàlla gi, loolu du dëgg. Ndax ku dul julli moom kooku nekkul ci diine gi. Koo xamante ni dégg nga day woote nubuwa ni dégg nga maanaam sëriñam yonent la, kooku tamit nekkul ci diine gi. Képp koo xam ne tamit dafay oyofal dégg nga maanaam julli wala muy oyofal ponk lislaam wala muy oyofal yonent bi, kooku dégg nga maanaam taxul nuy wax. Ñi ñuy wax wa'tasimu bi hablillahi mooy ñi nga xamante ni tabaarakallah dëggal nañ yéen salaa salaam, dégg nga jàpp dégg nga diine gi, dégg nga di ko jëfe, gëm dégg nga lépp loo xamante ni Yàlla wax na ko, Defoo dégg nga lu lay kéeféerloo ci diine gi, ñooñ ñuy wax. Waaye ñoo xam ne maanaam daanaka moom génn nañ ci lislaam, ñooñ taxul ñuy wax, comme ni ko réew mi di defee. Kon wa'tasimu, na ngeen mooy bi xablillahi, ci buumu Yàlla gi te muy diineem gi. Listiaara foofu def na ko murashaxa, ndax xablu da koy niroleeg buum, ndax buum da lay jokkale ci la nga bëgg a dem. Waaye mu indi ci loo xamante ni lazim laak dégg nga mushabba bihi bi, muy i'tisaam, muy jàpp noonu. Kon loolu tarshix la. Kon wala tafarraqu, bu leen teqale ko gannaaw ba lislaam ñëwee. Wazkuru, fàttaliku leen, nicmatallahi, xéewalu Yàlla, aleykum, ci yéen, yéen Awsa ak Xasraj, is jamono ja nga xamante ni kuntum, nekkoon ngeen lu njëkk lislaam, ahda andi ay noon, fa allafa, dalde tafale, bayna xulubikum, diggante seen xol yi, fa asbaxtum, ngeen mujj, bi nicmatihi, ci xéewalam gi muy lislaam, ixwaanan, di ay mbokk. Wa kuntum, te nekkoon ngeen, ala shafa xufratin, ci buntu pax, minan naari, ci safara. Te yéen nekkoon ngeen ñoo xamante ni daanaka dee dong moo leen te woon dugg safara. Waaye nag fa anqadakum, Yàlla xettali leen, min ha, ci ngëm Yàlla. Yàlla daal day indi yenent bi si seen biir, mu leen di woo dégg nga ci gëm Yàlla, pour ngeen dégg nga maam gëm dégg nga Yàlla. Ba ngeen ñëwee gëm Yàlla, dégg nga xettali leen ci loolu. Fàttaliku leen loolu, ndax loolu dégg nga xéewal la. Xeex gi ngeen nekkee woon ëppoon na. Nee na kazalika, ni ki nii, nee na yu bayyinu, lay leeralee, allahu Yàlla, lakum, ñeel leen, ayaatihi, ay aayaam, laalakum, amaanaka yéen, tëhtaduna, ngeen gindeeku. Nii daal Yàlla di waxee ay aayam, noonu la la koy leen ndax ngeen gindeeku. Nee na wal takun, na nekk, minkum, ci yéen, ummatun, mbooloo, yad'uuna, boog danañu woote, ilal xayri, jëmee ci yiw muy lislaam, wa ya'muruna, ñuy digle, bil ma'rufi, ci njekk, wa yanhawna, ñuy tere, anil munkari, ci lu nu sib. Yàlla mi ngi sàkku ba tey ni na ngeen fexe ay nit yu nekk ci yéen jullit yi di woote jëmee ci lislaam, di digle lu baax ak di tere lu bon. Waaw, na ngeen di digle lu baax ak di tere lu bon. Digle lu baax nag ak tere lu bon, kooku ñenn ñi rek la war, te ñu mu war mooy ñan? Mooy ñi jàng ñi. Ndax ki jàngul kooku warul digle, warul tere, ndax xamul lu mu war a tere ak lu mu war a digle daal. Loolu moo tax minkum, moo tax mu indi baatu minkum, muy tab'id, muy lennal. Kon ñenn ñi la war, ndax képp koo xam ne yaa ngi diglu lu baax ak di tere lu bon, kooku yow yaa wuutu Yàlla ci kaw suuf, wuutu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuutu dégg nga téeréem bi. Képp ku koy def rek yaa ko wuutu. Seydina Ali wax na ni dégg nga gën ji jihaad mooy ngay digle lu baax di tere lu bon. Loolu moom mooy gën ji jihaad. Xuzayfatu ibnu Yamani wax na ni dégg nga jamono dana ñëw ci nit ñi, képp koo xam ne nekk na seen biir di digle lu baax di tere lu bon, dégg nga meddu mbaam sax ni ñuy gën a bëgg ci yow. Ndax nit ñi buggunu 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 dëgg, buggunu dégg nga ku leen di wax lu baax. Li nu gën a bëgg mooy nifaaq. Waaw, nifaaq moom bëgg nañ ko lool, surtout sunu réew mi moom nifaaq moom xam naa ku ko doon xool ba ñëw fii moom daanaka da ngay teeral gis dëgg doo ko wax. Sufyaanu Sawri wax na ne góor bu nit ki bu fekkee dafa nekk ci ay mbokkam, nekk koo xam ne dañ koo bëgg sopp ko lool rek, xamal ni kooku dégg nga dafay naxante. Waaye bu fekkee mi ngi digle lu baax di tere lu bon, tabarakallah dana am ñu ko bëgg, am ñu ko fa bañ. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga Màkk ni mu meloon, Yonent bi Màkk moo ko taal. Ndax li njëkk muy ñëw Màkk, waa Màkk ñëpp bennoon bennoon di comme ni Sénégal mel nii rek, ñëpp nekk benn, ànd ci ay fen, ànd ci lu dul dëgg. Mais bi mu ñëwee nag woote, dégg nga ci la Màkk xaaj ñaar, ñii gëm ko, ñii dégg nga bañ koo gëm, ñii dégg nga ñu dóor leen ci, ñii ñu toj seen bët yi, ñii ñu rey leen ci. Waaw, bi mu ñëwee indi loo xamante ni tabaarakallah day digle lu baax di tere lu bon.
Ci la coow li jóg, comme Sénégal nii ñu mel nii, noonu la màkk da nga njëkkoon mel. Ñu ànd ci ay caaxaan, ñeme ànd ku dul julli, ku dul julli du woor. Waaw, ñeme nga ànd ak moom. Koo xam ne day woote nubuwa, day woote ni dégg nga maam yonente la, saxal ko publiquement, weddiwu ci dara, ñeme nga ànd ak moom. Te kooku xam nga ne alquran dégg nga lay attaqué, ñeme nga ànd ak moom, ñeme nga ko dégg nga def mbokk, dégg nga loolu du dëgg. Ñoo ku dul julli, ku dul woor, kooku deesuy ànd ak moom, dañ koy gindi. Kooku mënul dégg nga julli, mënoo woor, nga ba ko. Képp ku ci waxul nag mën cee wax, waxoo ci, kooku tamit tabaarakallaa yaa ngi leen di dëggal ca lanu nekk. Kon digle lu baax ak lu bon, kon tabaarakallaa am na ñu mu war. Bu ko ñëpp bàyyee nag, ñëppay am bàkkaar. Comme jamono yi ñi ko ñëpp bàyyee dañuy am bàkkaar. Kon war na ñenn ñoo xamante ni war nañ di taxaw toujours bu ñu gisee loo xamante ni du yoon ñu wax, ñu gisee loo xamante ni tabaarakallaa lii day yàq diine gi ñu wax. Waaw, mais boo ñemee toog ñuy ŋàññi lislaam bi nu mu leen neexee te doo wax, te bu nu laalee dégg nga maanaam sa maam wala ñu laal dégg nga fa nga aju nga tëb, kooku dégg nga doo jullit. Jullit dëgg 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 piir, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy gënal lépp lu mu mën a doon. Moo tax sunu borom ni wa ulaayka, yooyu gaa nga xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon, hum ñoom almuflixuuna mooy ñi texe ñi. Ñii rek ñoom moo ñu texe. Gis nga daf ko def xasru, maanaam ñii kase ñoom ñooy ñi nga xamante ni dañoo texe. Aha, nee na wala takunu, bu leen nekk kallazina, comme gaa ñi nga xamante ni tafarraqu, teqale ko noonu seen diine, te mooy ñan? Mooy yahud ak nasaraan. Waxtalafu, ñu wuute, min baadi ma, gannaaw ba nga xamante ni jaahum, dikkee na leen, bayyinaatun, ay layu leer naññ jógee ci Yàlla, da nga ñu wuute. Wa ulaayika, yooyu gaa, lahum, ñeel na leen, azabun, mbugal, azimun, bu méttee métti. Kañ? Ci yow ma bis boo xamante ni tabyudu, dana weex, wujuhun, ay kanam, wa tasuudu, dana ñuul, wujuhun, ay kanam. Yooyu nag ay kinaaya la, mooy kanam yuy weex. Day wax ne dana am kanam yi yoo xamante keroog yowmal xiyaam dañuy dem aljanna. Léeg la nam ci kanam yi weex. Kanam yi ñuul tamit mooy ñiy dem safara. Dafay def li bayaan naan tibaax rek, tabyudu ak tasuud, maaruf ak munkar, ya'muruna ak yanhawna. Yooyu dafa nekk ci muhassinatul badia yi waa bayaan di jàngale. Dégg nga, nee na fa mu def, xam nga loolu defaat na li bayaan daan tuddee jamo ak tafriq. Xam nga bi mu waxee yawma tabyudu wujuhun wa tasudu wujuhun, léegi da koy leeral. Mu ni fa amma lazina, ndaal gaa ñi nga xamante ni iswadat, nee na ñuul na, wujuhum, seen kanam, te mooy yéeféeri ñooñu de, dégg nga, danañ leen sànni, dégg nga, ca safara. Ñu ni leen akafartum, ndax da ngeen weddi, baada imaanikum, gannaaw ba ngeen gëmee Yàlla, fa zuuqu, mos leen, azabu, mbugal, bi maa ci la nga xamante ni kuntum, nekkoon ngeen, takfuruun, di ko weddi. Li ngeen nekkoon di weddi muy mbugal gi, mos leen ko, mi ngi ni, mos leen. Nee na wa amma allazina, ndaal gaa ña nga xamante ni ab yadat, weex na, wujuhum, seen kanam, nee na ñooñu fa fi rahmatillahi, nekk nañ ci yërmande Yàlla. Dafa itlaaq xaal namma maxal bi, ndax aljanna la ci namm. Fa fi rahmatillahi mooy aljanna Yàlla, waaye aljanna dégg nga place su yërmande la. Mu itlaax dégg nga xaal bañ fay nekkee, namma ci maxal, muy dégg nga majaazu mursal. Nee na hum ñoom xaaliduna, way beel nanu, dégg nga, way sax dàkk nanu, fiiha, ci aljanna ga. Sunu borom nee na tilka, nee na aaya yi, ayatullahi, mooy aaya Yàlla, natluha, danañ ko jàng, alayka, sa kaw yow yonent bi, bil xaq, ci dëgg. Wa mallahu, déet Yàlla, yuridu, di namma, zulman, tooñ, lil alamin, ñel min def. Yàlla tooñul kenn. Lépp loo xamante ni nit def na ko rek, dégg nga, ba mu dal sa kaw, yow yaa di nga tooñ sa bopp, waaye Yàlla du tooñ kenn. Bindul, dégg nga, bindul nit ñi pour tooñ leen.
Nee na walillahi Yàlla moom, walillahi Yàlla jagoo, maa fi samawaati li nekk ci asamaanu juróom-ñaar, wa maa fi lardi ak li nekk ci suufu juróom-ñaar. Asamaanu juróom-ñaar li fi nekk ci nguur, ci mbindeef, ci ak ay jaam, yooyu yëpp Yàllaa ko moom. Wa turjaw def na delloo umuuru mbir yëpp ilallahi jëm ci Yàlla. Mbir yëpp tabaarakallah di nga day delluwaat ci Yàlla. Nee na kuntum nekkoon ngeen yéen da nga xeetu yent Yàlla Muhammad ca xam-xamu Yàlla, xayra ummatin di gën ji xeet, uxrijat feeñaleef nañ leen li naa si ñeel nit ñi, ta'muruna ngeen di digle bil maarufi ci lu baax, wa tanhawna ngeen di tere anil munkari ci lu nu sib. Tabaarakallah, Yàlla feeñal na leen ca xam-xamam ca bu njëkk, dégg nga, mu génnee leen ci xam-xamam, dégg nga, indi leen fii ci àddina pour lan? Ngeen di digle lu baax ak di tere lu bon. Loolu Yàlla jagleel na leen ko. Kon xeetu yenent bi ñoom digle lu baax ak tere lu bon buñ ko bàyyee rek, bu ko ñenn ñi bàyyee rek, ñi ko mën a def buñ ko bàyyee rek dañuy am bàkkaar. Wax gi ñuy wax ne hada zamanu sukkoti wa luzumil buyuti, loolu du waxu wax ju taxaw, du waxu dara. Waaw, du waxu dara. Wax jooju dafay am fu ñu koy jag, ndax sukkoot ak sumt bu ci nekk bokkul. Waaw, sukkoot ak sumt dañuy jéem a teqale la lay firi ba pare, mais gis loo xamante jàng nga, ah, xam nga lu Yàlla wax, lu yonent wax, gis loo xamante ni du dëgg, nga ni dégg nga hada zamanu sukkooti wa luzumil buyuti. Xaa yenent bi xamul woon lool. Yenent moom xamoon na lool di bu defoon lool, est-ce que diine gi dina yegg fi? Cheikh Umar nag, Alaaji Malik nag, kon loolu nan ko teg fële, xool nun koy firee moom moo gën nuy wax naan haza zamanu sukkooti wala luzumil buyuti. Gis lu dul caaxaan nga noppi ci loolu mooy haza zamanu sukkooti wala luzumil buyuti. Nee na kon wa tuuminuuna billahi, nee na dañ leen dégg maanaam indi ngeen di digle lu baax ak di tere lu bon. Wa tuuminuuna ngeen gëm billahi ci Yàlla, walaw amana su gëmoon nag ahlul kitaab. Ahlul kitaab mooy ñi ni jox téere mu yahud ak nasaraan, lakkaana dana nekk ngëm googu xayran di yiw lahum ñeel leen. Nee na minhum am na ci ñoom ahlu kitaab muminuuna ñu gëm Yàlla comme Abdullah Ibnu Salaam ak saxa ak ñu mel na ñoom. Waaye nag wa aksaruhum ñu ëpp ci ñoom ahlu kitaab faasiquuna ay dégg nga maanaam faasix nañu ay yéeféer na. Nee na lan yadurrukum, nee na du leen lor yahud, dégg nga yéen jullit yi duñ leen lor mukk illa azan ndaree loruk làmmiñ, mooy dégg nga ay ŋàññeek ay tëkkoog yooyu. Waaye sunu dof-dof loo wa in yuqaatilukum sunu xeexeeg yéen, ah yu wallukum dananu wane atbaara gannaaw, dananu daw de, summa topp bu ñu dawee laa yunsaruna duñ leen dimbale. Duribat dóoreef na alayhim ci ñoom bu boobaa zillatu toroxte aynama suqifu foo leen di mën a fekk. Kon bu boobaa kon dootunu am jàmm ci kaw suuf si de, foo leen di mën a fekk rek di ngeen leen toroxal, kenn du leen dimbale. Illaa bi xablin ndaree ci buum minallahi ci Yàlla, wa xablin ak buum minannaas ci nit ñi. Lu dul nu gëm Yàlla wala dégg nga maanaam ñuy génnee jizya muy lempo di ko joxe dégg nga chaque année. Lii day wane ne rek jullit yi bu ñu nekkee ci li ñu war a nekk, topp Yàlla, gëm ko, di ko sellal, teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam place am, walis ñuy jël seeni ay sëriñ yoo xamante ni li ñu am Yonent bi moo leen ko may, ñu koy teg place yonent. Bu saa yu ñu jàmbaarloog dégg nga yéeféer yi xeex ak ñoom danañ leen gañe. Waaye bu loolu amul nag moom xeex ak yéen dana leen gañe, ndax li jullit yi dëgg-dëgg matagunu jullit gu ñu doon daal. Waaw, ndax kenn jaralugul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa deret tuur, kenn jaralugul ko. Ndax ba ñuy ŋàññee Yonent bi da ngay gis dégg nga ay nit dañuy toog ni da ngay gis sax ñu koy défendre. Nee na wa baa u dellu nanu ñoom dégg nga bi xadabin ci mer bu boobaa minallahi bu tukkee ci Yàlla. Xadab daf ko nakiraal ngir taazim, mer bu mag.
Wa duribat, te dóoreef, alayhim, ci ñoom, maskanatun, ñàkk. Boobaa dégg nga danu ñàkk, dootuñu amati dara. Zalika, lu waral loolu, bi annahum, naka ñoom, kaanu, nekkoon nanu ñoom yéeféeri, yakfaruuna, nee na di weddi, bi ayatillahi, ci aaya Yàlla yi. Dañoo weddi Yàlla. Yàlla aaya yi mu indi dañ ko weddi. Ah, li waral loolu Yàlla di leen ko teg, wa yaqtuluuna, nekkoon nañ di rey, anbiya, ay yenent yi, bi xayri xaqin, ci lu dul dëgg. Lu tolloog 70 000 yenent ñu tëral rey, lu tolloog 400 jaamukatu Yàlla yoo xamante ni xamun woon lu dul wéet déng di jaamu Yàlla, ñu tëral rey. Loolu moo tax saa yu nu dof dofloo ba songaleen nag, Yàlla dana leen teg ak toroxte. Zalika, lu waral loolu, bi ma asaw, nekk nañ ci loo xam ne mooy nañ ko dégg nga ak Yàlla. Wa kaanu, nekkoon nanu ñoom dégg nga yahud yi ak dégg nga nasaraan yi, yaataduna, di jéggi dayo ci mooy Yàlla dégg nga ak tooñ. Sadaqallahu alazim wa balaga rasulu nabi Mustafa alkarim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa xaatima sabax nasir alhaadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salaamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتيله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت، وفجري في الدياجي، ومنقذي في الصعاب.